Mi ngi noonu Souka Modou Coulibaly. Coulibaly, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi nga nuyoo, di fàttali ni yow yaay coordonnateur Collectif national des instituteurs diplômés des universités du Sénégal. Ñu bàyyi la nga nuyoo, gën a présenté wu, ñu xam lan mooy seen taxawaay.
Ok, jërëjëf sëñ Omar. Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yi, vraiment di leen féliciter ci émission bi. Man mii di wax, chaque jour dama yàkkamti heure bi jot ba ma jàpp ko, parce que yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Waaw, di leen jaajëfal, di nuyu tamit sama mbokk yi nekk xar yàlla fii, soxna Abi, ñoom Pape Samba Diop, Khalifa, fàttewuma kenn. Mais li ma si sama grand bi daa xaw a ragal koor comme sëñ Omar, mooy Pape Samba Diop, sama grand la fii mi si xaar yàlla fii. Xam naa mi ngi ñuy suivre sax, mais moom daa ragal koor moom it.
Oui.
Ma koy wax rek, koor yàggul, un mois kese la. Ok.
Di la ziar bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, nga gën a présenté collectif bi, Collectif des instituteurs diplômés des universités. Lan mooy seen différence ak yeneen instituteurs yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Omar. Suñu différence ak yeneen instituteurs yi mooy, xam nga, jàngalekat boo gis ñu tuddee ko instituteur, minimum am na bac ak CAP. Ñaar diplôme yooyu minimum am na ko. Mais bu weesoo loolu, ñun dañoo am suñuy licence, suñuy master ak suñuy doctorat, nekk enseignement élémentaire nag, ne fa waroon na dem dans le moyen secondaire, mais mënuñu dem parce que autorités yi boo waxee ñu ne dafa am déficit au niveau de l'élémentaire. Donc loolu moo taxoon vraiment ba ñu def benn genre conférence de presse, attirer attention autorités yi ba ñu doog a ñëw, ñoom son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ñu attirer seen attention sur le déficit, parce que ñun bu ñu koy def dañoo gisoon ni comme tant que déficit mi nga am, ñun duñ mën a dem dans le moyen secondaire. Bu ñu demee loolu, argument boobu nañu opposé, ñu def suñu conférence de presse ba autorités yi décidé ni dañuy recruter 2000 enseignants, 1500 yi élémentaire et préscolaire, 500 yi professeur.
Waaw, léegi balaa ñuy dikk ci recrutement bi, ci présentation bi nee ngeen yéen ay instituteurs ngeen, mais seen différence mooy yéen diplômé des universités ngeen, mais da ngeen am ay master, licence, maanaam ay diplôme yu kawe ci université yi, contrairement ak yeneen enseignants yi. Mais yéen da ngeen nekk ci daara yi lalu yi, maanaam daara yi suufe yi, te da ngeen bëgg a avancer, parce que bu doon ni rek lu normal la, yéen da ngeen war a nekk ci moyen secondaire, maanaam ci daara yi digg doom yi fa ngeen war a nekk. Mais bi ngeen waxtaanee kilifa yi, dan na leen maanaam ci daara yi suufee di élémentaire bi dafa am déficit. Déficit bi mooy jàngalekat ya fa ne pour tàggat xale yi ñu màgg doyuñu. Moo tax yéen mun ñu leen a yéegal. Léegi loolu ñu wax, est-ce que du argument boo xam ne tamit bu valable la, bu mën a teg? Parce que bu dee luñ soxla ci kaw doy na te liñ soxla ci suuf doyul, kon danoo war a jële ci kaw pour wàccee ci suuf, mais kenn warul jële ci suuf di yéegal ci kaw.
Wax nga dëgg, ñu bëri dañuy raisonner noonu. Ñu si bëri noonu la ñuy gisee. En fait du Du déficit comme ni ñu ko foogee.
Yow noo gisee?
Mauvaise gestion des ressources humaines la. C'est-à-dire que dafa am ay structures yi nga xam ne laalewul dara ak enseignement, ñu jël ay enseignants détaché leen foofu. Ñu bare fa, ëpp fa.
Dugal leen ci administration bi.
Ci administration bi. Fan yee gis ngeen benn ministère delloo na plus de 25 xaw ma 27 enseignants yoo xam ne dafa bind benn lettre au ministre de l'éducation nationale ne ko ñii sama ministère nañu nekkoon, enseignants yëpp sama ministère nañu nekkoon, def liste nag. Mais vraiment man ba ma ñëwee en tant que ministre, gis naa ne amuñu fa benn njëriñ.
Soxlawuma leen.
Soxlawuma leen.
Nañ dem jàngale.
Waaw, nañ dem jàngale ji. Gis nga loolu nag dafa ministère boo dem am na fa. Fan yee aussi gis ngeen 1700 enseignants qui n'étaient pas en poste, dañ leen doon fay chaque mu weer. Moo tax du déficit. Bon, bu amee déficit aussi, xam naa ne proportion bi du bare, mais mauvaise gestion des ressources humaines la. Demal si collège ak si lycée yi, surveillant yi ngay gis. Day bu ñu soxlaa 5, 10 dañuy jël. Bu ñu soxlaa 10 jël 20. Bibliothèque pédagogique, même chose. Inspection médicale des écoles, même chose. Structure yoo xam ne laalewul dara ak éducation.
Ak yeneen jàngalekat yi génn ci njàng bi dem defi leneen.
Waaw, dem defi leneen.
Parce que am na ñoo xam dañuy soxla promotion, dem defi ay ENA, ay yeneen concours yi pour mën a.
Waaw, ñooñu sax seen droit nañu nekk, parce que enseignant bu nekk am nga droit def concours professionnel. Loolu la ñu tuddee pour concours professionnel.
Waaw.
Mais au delà des concours professionnels, dafa am benn yoon boo xam ne instituteur bi da koo amoon, comme temps Iba Der Thiam, nga xam ne moniteur la duggee, nekk instituteur adjoint, instituteur Professeur de collège, lycée ba professeur d'université. Li yoon boobu amatul depuis 2016 su ma juumul. En tout cas ENI ñu tuddee ko ENI normal yi instituteur, dañ ko suspendre avec Cheikh Omar Anne. Dañ ko suspendre, kenn waxut li jëm ci concours boobu. Te li ci gën a doy waar mooy boo jëlee 10 dernières années yi, mooy ñun ñu nekk waa, xam nga ñun dañoo am ay syndicat élémentaire. Waa moyen secondaire ba am seen syndicat. Mais boo defee jàngat, da ngay gis ni waa moyen secondaire seen acquis dafa yokk. Mais waa élémentaire bi seen acquis dafa wàññeeku.
Wàññeeku, lu waral lool?
Bon, syndicalistes yi nekk élémentaire ñoo manqué de vigilance. Dañoo topp ay salaire, ay prime ba fàtte carrière enseignant bi.
Maanaam avancement bi.
Avant, waaw, ba fàtte avancement bi. Lii mooy problème bi. Léegi nag situation bi nekk nii, heure bi may wax, enseignement dafa bëri ay, dafa commencé am ay diplômés. Xam bu njëkk ba instituteur bu waxee ñu ne niveau bac, mais léegi da ngay gis ko am maîtrise am, mooy master, wala am na sax ñu am doctorat ci biir.
Di def élémentaire.
Di def élémentaire.
Alors que bu jaaroon yoon, ñoom mooy secondaire lañu def.
Waaw. Kay. Léegi nag da ngay dégg ñu naan la ay duñ la soxla ci kaw, ci suuf lañ la soxla. Mais koo gis, mais le droit à la promotion dafa nekk un droit sacré. Munoo nekk nit, warul nekk élémentaire ne fa yor diplôme am licence, master, à nekk élémentaire, mais dañ ko condamné foofu, mu nekk fa à vie ba retraité, diplôme bi mu yor du ko amul benn njëriñ. D'autant plus que ñoom dañoo soxla, moyen secondaire dañoo soxla, soxla bu metti sax. Waaw, bu ñu soxlawul woon, kon ñoom bu ñu recruter duñu wax dañuy jël 500 professeurs. Dañ ko prévoir. Ñu ne nag 500 professeurs yooyu ngeen di jël, jël leen ko ci instituteur diplômé yi. Bu ko defee 2000 yëpp ngeen def ko instituteur. Jarul ngeen naan c'est 1500 élémentaire, 500 professeurs. Déedéet, jël leen 2000 yëpp élémentaire. Léegi nag ci biir, boo ñëwee ci biir élémentaire bi nag, am ñu yàgg, ñoo xam dañoo yàgg def 10 ans, 15 ans, 20 ans de service, war a yéeg parce que diplôme permettre na leen ko. Mais am na ñu am bac yoo xam ne niveau bac rek ñu ngi jàngale ci collège yi. Yow nga am master, mënoo jàngale ci collège yi. Mais loolu aussi injustice la.
Mais yéen, est-ce que doy ngeen pour mat 500 yooyu?
Ëpp nañu sax. Xanaa kay dañ koy def de manière kii rek. Bu ñu Waaw, de graduel.
Graduel quoi.
Bu ñu recruter, comme nee nañu recrutement bi day def sur 3 ans. Chaque année buñ, chaque recrutement bu ñu jëlee 500, bu yàggee dina jeex. Mais li nekk ci institut diplômé ëpp na 2000, ëpp na 2000. Suñu collège bi rek ëpp, jege na 2000, 2000.
Dégg naa ñu bari ci yéen di ko kaas, mais nguur gi li mu soxla, yéen da ngeen jàpp ni ci biir ñi ko soxla la ko war a jox balaa mu koy jëlee ci biti.
Waaw kay, boo nekkee ci kër di liggéey foofu, bu poste amee ci biir kër gi, yow mi fa nekk di liggéey yaa ko gën a yeyoo avant ñuy jël keneen.
Léegi ñi ko soxla nag doon xaar te amuñu liggéey, ku yéen sax tee ngeen ci dara, mais ñi teegul woon ci dara.
Waaw, quota bi du ko yàq. Déggoo ma la 2000 yi, ñoom dañoo prévoir 2000 enseignants. Quota bi, ñun dañ leen ne 2000 yooyu ngeen prévoir, jël leen lépp instituteur. Bu leen xaajale naan 500 yi professeur, 1500 yi instituteur. Jël leen lépp instituteur. Boo leen jëlee dem lépp instituteur, 500 yi ngeen prévoir woon pour le moyen secondaire. Mais am na, y a la matière, am na fi ba pare.
Mais yéen da ngeen a âgé de 35 ans mooy limite d'âge.
Déedéet, xam nga boo xasee ba nekk fonctionnaire, yow xam nga ñoom recrutement bi, ñun suñu yoon nekku ci ay recrutement parce que nous sommes déjà des fonctionnaires. Ki nga xam ne duggagul, kooku la âge concerné. Mais ñun à tout moment, ñun ba 55 ans, bu ñu neexee dañuy jógee station tel dem benn station. Ba 55 ans.
Kon yéen bokk leen ci critères yooyu.
Ñun ñu bokkuñ ci critères yooyu. Ñun bokkuñ ci.
Kon ñu jotagul dugg rek la ne 35 ans.
Waaw.
Waaw, c'est bon, xaaral ma jox ça, c'est bon.
Waaw, macha Allah, am na solo. Mais sànq yaa ngi expliquer maanaam enseignants yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci ministère yeeg et cetera, ci yenn kii yeeg yooyu. Mais bu fekkee ne état bi dafa bëgg a def benn kii.
Recrutement.
Recrutement. Léegi yow ñooñu nga wax ne pour ñu ñëw, te état bi dafa toll ci jamono ji aussi tamit pour gën a wàññi yëf yi, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii dafa diis ci moom. Léegi bu ñu jëlee ñële nga xamante ne bi ñu ngi ci ministère yeeg yooyu, indiwaat leen ci classe yeeg, delloosi leen. Est-ce que recrutement boobu, yow buntu boobu nga joxe, est-ce que du beneen xalaat boo xamante ni moom nga joxe pour daanaka, est-ce que kon dina jarati kon recruter?
Jërëjëf. Gis nga loo gis nga 2000 enseignants yi ñuy recruter nii. Bu ñu defoon audit du personnel, dañ koy génnee si ministère yi sax. Du jar sax recrutement. Bon. Parce que xam nga si njëlbeen bi nee naa leen. Dafa am mauvaise gestion des ressources humaines.
Bon, régime bi fi jugee.
Waaw.
Bon, wala politiciens yi sax laay wax.
Waaw, politiciens yi noonu lañ doon def, ñu bari seen nit yi dem nañ ci ministère yi, loolu kay leer na, waaw.
Ku nekk da am say nit. Waa kay di leen casé. Bu yàggee école bi day dem ba mu day tumuraanke jàngalekat.
Waaw, day tumuraanke.
Moo tax mu dem ba terrain bi manqué. Mais xam naa ne bu ñu ko teeloon a xamee noonu, 2000 sax duñ ko annoncé, dañuy xool ci ministère yi ak si yenn structures yi.
Waaw. Ok.
Vraiment daal renvoyé ñi fa nekk ci terrain bi. Waaw, comme lii am na ba
Léegi yow ñu fa nekk noonu, est-ce que kon tamit déficit du am ci ministère yi? Parce que bu fekkee dañu topp logique wala ñooñu dañ fa doon nekk di naan ataaya di gundaandaat wala lan ba, parce que bu fekkente ni bi tey ay nit jël nañ leen yóbbu leen ci ministère yi, peut-être xanaa am na lu ñu fa doon def. Waaye nag ak nguur gi passé moom, wax dëgg Yàlla mën nañ lu ne, mën nañ faa nekk sax di wëndeelu. Yaa ngi dégg? Mais bu déficit amee foofu aussi tamit yaakaar
Waaw, bu demee ba ministre di jël 25 agents enseignants di ko delloo, xamoon ne kon surnombre.
enseignant di ko delloo. Waaw. Ban ministère la woon?
Bon, damay bañ a juum, damay bañ a juum.
Ah. Da ngay bañ a jóg.
Waaw, damay bañ a juum si ministère bi.
Ah.
Mais am na ministère bu jël 25 enseignants delloo leen.
Ah, mais mais li nga wax nii yow tamit lii lu garaaw la, parce que bu fekkente ni bi tey da nga ñëw ne am na ministère boo xamante ni bi def na lii ba noppi, ma ne la ban ministère la, nga ne ma damay bañ a juum.
Waaw, su ma waaw.
Te xas nga ba léegi fi mu toll nii sànni nga ñu ku nekk di jéem a xalaat naan est-ce que du diw, est-ce que du diw, est-ce que waaw.
Waaw, xam ñu nekk si milieu enseignement, ñun xam nañu, gis nañu liste bi. Gis nañu liste bi ba am na sax ñoo xam dañu ko dénoncé naan vraiment lii du yoon, li yaa ngi genre humiliation la. Am na sax ñu nga xam dañ ko méttitlu, du yoon. Comme jël nañ leen ba pare, dañ leen waroon bàyyi foofu rek.
Loolu koy du humiliation, kenn dàqu leen.
Non, est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que fi mu toll nii
Waaw, am ci ñoo xam ne le fait que ñu jël seen tur daal koy lancé si réseaux sociaux yi ñëpp.
ah, ñoom lancé nañ seen tur ci réseaux sociaux yi.
Waaw, dañoo bind liste ne diw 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 diw.
Non, ñoom ñoo ko bind, du ministère bi.
Ministre déedéet, ministère bi moo def benn liste jox ko Moustapha Guirassy, monsieur Moustapha Guirassy en tant que ministre de l'éducation nationale, ne ko ñii de sama ministère nañ nekkoon.
Waaw.
Mais soxlawuma leen.
Mais wax dëgg Yàlla man soxlawuma leen.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yow léegi yow
Te mun leen a dàq.
Xa xam naa dëkk ba, xam naa gox ba, xam naa lépp, mais xam nga tamit dafa du rafet.
non. Yow mii xam nga ministère ba.
Waaw, dama ne.
Ci ni nga waxee nii, ministère ba ko def xam nga ko, da nga koo bañ a leeral.
Waaw, kii fonctionnaire la, du fi nekk di xaru.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga dëgg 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 dëgg
Man kii fonctionnaire la, du fi nekk di xaru.
Waaw.
man sax ba may ñëw vraiment loolu taxuma jug.
Waaw.
Man recrutement bi rek bii ñuy nekk nii.
Waaw, waaye yaa ko fi indi.
Waaw.
Lii taxul a jóg, ñun xamuñu ko woon waaye yaa ñu ko wax.
Waaw, c'est pour montrer rek ni dafa c'est lié à la mauvaise gestion des ressources.
Waaw. Non, non, li nga wax moom lu wér la.
Waaw.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla nit ñi seetlu nañu ko, parce que ku ci nekk léeg-léeg da ngay wut place ba noppi wut feneen sax foo bokk ji foo gën a kii. Te loolu moom constaté nañ ko ci enseignants yu bari, bu ñu jekkee-jekki ñu naan manqué nañ fii ay enseignants ak yooyu. Vraiment ay mbir la yoo xamante ni bi yu loolu la, yu doy waar la. Mais man pareen saay tamit damay dégg ñu enseignants yi, maanaam yéen li ngeen di kaas bari na.
Dafa bëri.
Nit ñi ñi ngi leen di wax ne enseignants yi kaas kaas kaas, te chaque jour kaas yi jëmut lu dul ndàmpaay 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 ndàmpaay. Temps yële passé Macky Sall defoon na fi, jëloon na fi enseignants yi, defal leen fi, dupleel leen fi salaire yoo xam ne dañu waxoon ni dañ am ñoom kii yàgg nañ ko kaas naan ndàmpaay yu gëstu ak et cetera. Mais man boobu léegi lan ngeen fi gëstu biñ leen joxee ndàmpaay yeeg yëgët yi?
Waaw, xam nga lu indi loolu. Te ba léegi may wax ndax nekkul à la normale. Bu fekkee ne augmentation salaire bi, déedéet.
Ah, ba léegi affaire bi normal la gul. Ok.
Parce que li indi loolu mooy si Abdoulaye Wade la commencé.
Abdoulaye Wade, waaw.
Waaw, président Abdoulaye Wade. Dafa commencé ñëw. Xam nga fonction publique dafa am nu ñu ko tëggee hiérarchie A, B ak C.
Waaw.
Diplôme bu nekk ak hiérarchie. Léegi nag hiérarchie yooyu am si yeneen corps yi. Am na si enseignement. Am na A, am na B, am na C.
Waaw.
Mais boo defee comparaison bi, nga jël agent boo xam ne exemple impôt et domaine la nekk.
Waaw. Waaw.
Mun na fay deux fois moromam bi ngi nekk enseignement. Li moo tax syndicaliste doon kaas.
Mais dañ ne mais ñoom nee nañ nombre bi. Dañ ne yéen nombre bi.
Waaw, est-ce que waaw nombre bi ñun suñu yoon ne aussi. Xam nga xam nga xam nga waaw waaw, xam nga hiérarchie da ngay
Parce que kii ñoo tolloo, waa foofu lay bëgg a waxee.
Waaw.
damay duggee niveau bac wala niveau master, mooy hiérarchie A comme professeur d'enseignement secondaire yi.
Waaw. Waaw.
Inspecteur des impôts et domaines hiérarchie A la nekk.
Waaw.
Mais bu ñu xoolee ñoom seen avantage yi,
Waaw.
Moo ëpp.
mais moo doublé na wala parfois triplé na professeurs yi.
Waaw.
Syndicalistes yi loolu la ñuy kaas nag.
Waaw.
Ba heure bi ma lay wax amagul solution.
Mais est-ce que xam ne masse salariale du Sénégal yéen enseignants yéen a ci ëppale?
Waaw, loolu lu logique la.
Waa léegi bu ñu jëlee budget bi ngeen ëppale ci yéen. Maanaam ñiy fayeeku yëpp yéen a ëppale li ngeen di jël ci xaalis. Buñ ci tegee tegal leen day mujjee alal réew mi yëpp yéen lañ koy jox, parce que tey jii bu dee ni ñi di magistrat yi wala inspecteur des impôts wala trésor yi 100 lan, yéen 1000 ngeen. Kon yéen mënoo leen bokk ni leen di attee ci wàllu salaire, parce que yéen bu dee ni yéen da leen traité comme ñooñu, mais alal réew mi yëpp yéen la jëm.
Waaw, xam nga dama xam naa ne suivre leen conférence bi passé, benn xale bu ndaw moo ne premier ministre bi ne ko l'éducation n'est pas une dépense, c'est un investissement.
Waaw.
Keroog ba mu ko waxee dañu ko doon tàccu.
Waaw, dégg naa ko.
Gis nga dëkk mënut a développer tant que defuñu investissement ci éducation ak formation.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais magistrat yi ngay wax ak inspecteur des impôts yi, ñun ñoo leen formé.
C'est vrai.
Instituteur si loxo instituteur nañu jaar ba mu formé leen. Moo tax éducation doo ko gisee comme dépense, da nga gis comme investissement.
Waaw, mais jàngalekat yu njëkk ya tamit dañu xaw a différent ak jàngalekat yu léegi. Parce que jàngalekat yow mii xam nga ni ña la jàngal jàng lañ bëggoon. Mais fii am na ñu bari ñoo xam ne li tax ñu dugg ci enseignant pour génn ci la, mais nekkul amuuru métier bi. Loolu tamit parfois day nekk ci yëf yi ba tax gars yi di xool xaalis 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 rek.
Mooy vocation bi daal, maanaam métier, vocation, bëgg bëgg bëgg.
Waaw, bëgg Bëgg bi. Man moom gis naa enseignant boo xamante ni moom ku bëgg jàngale, Ibra Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, kooku moom métier mi la bëgg.
Pourtant Waaw. Gis
Waaw, kooku moom bu gars yi dañuy nekk ci feet sax muy dajale booy di leen jàngal, moom daf koo bëgg. Waaw, moom daf koo bëgg moom Ibra Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xam nga boo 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 nekkee Dakar, doo xam li xew ci région yi.
Waaw.
Am na ay enseignants yoo xam ne heure bii may wax, samedi ak dimanche dañuy convoquer seen élèves. Man mi ba mu nekkee village daan naa ko def. Ba mu nekkee village daan naa convoquer samay élèves di leen jàngal samedi ak dimanche. Mais xam nga yooyu day dem ba mujj bi nit ñi duñ ko gis, duñ ko kii, duñ ko yëg.
Pourtant dañ koy gis, xam nga man maa ngi ni gis naa ko, xam nga kooku man damaa xam ni kii dafa am amuuru jàngale. Kooku moom waroon naa bokk ci ñi nga xam ne bi ñuy décorer waroon nañ ko décorer parce que war nañ ko joxe comme exemple. Nit ku bëgg jàngale la.
Gis nga Waaw, exemple Baara Mbengue bi ñu décoré fan yee.
Waaw.
Vraiment ñu koy félicité di ko di rafetlu.
Waaw.
Il y a des milliers de Baara Mbengue si école yi.
Ah oui Am na, am na.
Loolu moom dëgg.
Sama école boo dem am na ay Baara Mbengue yu fa nekk. Waaw, xëy na
Pourtant président bi mu koy décorer sax loolu la wax.
Waaw.
Da ne ko ci sa jëmm ji laay décorer jàngalekat.
Même boo leen demee dans les villages sax, li ngay wax ni dëgg la.
Oui.
Da ngay gis koo xam ne day jàngale ba pare di assurer la direction de l'école.
Waaw.
Moo am si àll bi.
Moom ci àll bi.
Si dans les zones rurales moo am. Enseignant mooy def lépp, mooy wuteel xale bi sax kayitu extrait de naissance.
C'est que man li may waxaat ci enseignants yi. Parce que xam nga yéen modèle, man dama jàpp, man su ma Omar moom dama jàpp ne enseignants yi moom, wax dëgg fa Yàlla, waruñu sax toog, nit ñi waruñu toog sax di leen xaar ñuy laaj ak a laaj ak laaj. Maanaam enseignants yi dañ leen a war a naw.
Ak médecin.
Parce que ki ñuy jàngal pour li mu leen jàngal du maanaam daf leen a war a fan. Xam nga da nga daan gis wayu Omar Pène boobu muy wax naan bi may day xale buñ ma laajoon boo màggee loo bëgg a doon, dama doon wax instituteur laa bëgg a doon. Xam nga jamono yi wute na ak léegi. Par exemple da ngay dégg say doom dañuy ñëw di la wax ne la dañ leen di laaj bu ngeen yàggee lu ngeen bëgg a doon, mais kenn du ci wax jàngalekat. Te xam nga loolu lu garaaw la. Kon donc da ngay xam ni xale bi am na beneen bët bu muy xoolee jàngalekat bi nga xamante ni bi moo koy jàngal. Te war na am beneen kii boo xamante ni war na ko gis. Loolu moo tax man ànd naa ci yëf yooyu ni nga xam ne, mais nag jamono jiñ toll ni moom xanaa di ngeen fexe nag bu leen laaj dara, parce que gis ngeen bulletin de santé réew mi ak li ngeen mën ngeen a laaj trop, mais jamono juñ toll nii tembe yenn yëpp xanaa di ngeen ko teg ci suuf.
Waaw, xam nga autorités yi nag parfois ñoom ñooy provoqué sax désordre bi.
Waaw.
Xam nga heure bi question bi ma soulevé, mais la moo gën a yomb si état bi. Maanaam jël anciens yi, yóbbu leen dans le moyen secondaire, jël lépp instituteur, moo gën a yomb si moom que muy recruter ay professeurs directement.
Mais ñi nga xam ne dañoo jàng ba pare tamit bëgg ay poste ak réew mi fi mu toll ñuy wax ne liggéey amul.
Ñu toog di xaar.
Léegi su fekkee ne yow da nga bëgg ñu dem jëli instituteurs yi indi leen ci biir ak ñoom, kañ la ñuy am liggéey kon nag?
Waaw, ba léegi ma préciser.
Waaw.
Mooy quota bi ñoom 2000 la ñu wax ne la ñuy recruter.
Waaw.
Ñun yokkuñ ko, wàññiwuñ ko. Dañoo ne rek 2000 bi ñoom ni ñu ko répartir ne 1500 élémentaire et préscolaire, 500 moyen secondaire. Ñoom loolu la ñuy wax.
Mais peut-être ñi nga xam ne ñooy nekk di chômer nii te ñu am seeni
Waaw.
Déglu ko mu yeggale.
diplôme ñoo ëpp peut-être li ngay expliquer nii.
Waaw, xam nga chômage moom benn régime du ko fi jëlee bu soobee Yàlla. Waaw, cool yi mooy bare rek. Mais chômage moom 2000 yi ñuy recruter nii sax de, boo demee ñuy postuler jege na 100 000 ñu postuler.
Parce qu'il y a beaucoup de ñu am diplôme. Mais ñun dañoo ne 2000 yi état war a jël. Ni mu ko nar a defee, ñun d'accord nañ ci principe bi. Dañ koy rafetlu. Parce que ñun ñoo manifester sax ba mu ne day recruter.
Yéen a manifesté.
Waaw, ñun ñoo ko sooke. Waaye nag, mais ni mu ko nar a defee nag moo ñu jaaxal.
Waaw.
Nee na 1500 élémentaire et préscolaire, 500 moyen secondaire. Ñun ñu ne ko léegi jëlal lépp 2000 yëpp jël ko élémentaire. Léegi nag ñi nga xam ne am nañ expérience sama genre gi.
Waaw.
Man maa ngi si 25 ans de service.
Waaw.
Niveau master nekk élémentaire. Bëgg a dem dans le moyen secondaire mu tëma. À ce même moment.
Ah, yéen da ngeen a bëgg a yéeg.
Waaw, dañoo bëgg a yéeg.
Mais blocage boobu lu ko indi?
Blocage boobu sànq.
Waaw.
Am na lu ma la si jot a wax.
Moom nga doon wax syndicaliste yi.
Dañoo xaw dañoo manqué, dañoo topp.
Waaw.
Salaire bi.
Toppatuñ carrière quoi.
Waaw. Bu toog xooluñ carrière enseignant bi.
Ok.
Ba alors que dans le moyen secondaire ñoom dañoo vigilant. Ñoom dañoo renforcer ne acquis. Ñoom acquis yi amoon dañ ko renforcer. Élémentaire na acquis yi mu amoon nag dafa dellu ginnaaw.
Ok.
Si dernière décennie bi. Parce que ñoom am nañu passerelle professionnelle. Lan mooy dafa am benn injustice bu am sax si diggante instituteur ak professeur.
Ah bon?
Waaw.
Mooy
bu mel na.
Bu mel naan. Man mun naa duggee professeur niveau bac.
Waaw.
Ñu affecté ma benn collège. Ma inscrit université am sama licence. Dama koy déposé FASTEF rek ñu reclassé ma comme hiérarchie A3.
Waaw.
Wala professeur d'enseignement moyen. Instituteur bi amul loolu. Bu xasee instituteur bu xasee dugg niveau bac.
Waaw.
Dem jàngiwaat.
Waaw.
Amul loolu.
Amul loolu.
Déet, amul déposé diplôme de, amul loolu de.
Loolu metti na di.
Amul loolu, amul concours.
Ok.
Benn bunt bu ndaw moo am mu tudd ñu tudd mooy charge de cours. Te balaa nga siy jot lii de ngi si xew. Thiès heure bi may wax Thiès.
Waaw.
Da ngay déposé dossier ñu rejeté ko. Du xam naa du autorité yi du ñoom.
Waaw.
Xam ñan ñoo koy def?
Waaw.
Ñu nekk bureau des ressources humaines. Ñoo koy def comme ñun dañ leen di détaché ay enseignants nañu comme ñun ñu détaché leen foofu.
Waaw.
Nga déposé sa demande de charge de cours ñu rejeté ko.
Ah.
Ne dañ ko bàyyi ci IEF yi.
Ok.
Ba saa bu ñu soxlaa te bu ñu soxlaa seeni nit nañuy jël.
Oh.
Di utiliser nag signature inspecteurs yi.
Seetal ma lii rek.
Ñu xoolal loolu.
Mais lii ci kanamu Ousmane Sonko.
Lii lu ko gën a ñaaw Xoolal.
Grand Théâtre, yéen jooytu ngeen ko ci kanam Ousmane Sonko Grand Théâtre. Lan la leen tontu? Wala
Waaw, wax dëgg Yàlla keroog may remercier le grand syndicaliste Moustapha Segnane. Wax na ko fa.
Wax na ko.
Waaw, wax na, taxaw na vraiment jàkkal autorité yi ne leen 1500 2000 yi ngeen war bëgg a jël nii, ñun suñu gis-gis mooy ngeen jël 1500 yi élémentaire et préscolaire. Waaw, ngeen jël 2000 yëpp instituteur. Mille léegi bu ko defee 500 yi ngeen préparé pour moyen secondaire ngeen jël ko ci instituteur diplômé yi. Mais loolu moo gën a yenu maanaa ki di nekk ci kër gi liggéey yàgg fa sonn fa vraiment am diplôme bi nga xam ne moom la ñu soxla. Mais booy jël kay nga te ñoom dañoo ne soxlawuñu koo xam ne dafa daa soxla formation, dañoo soxla koo xam ne boo ko recruter tey suba mu jàngale ci. Mais loolu ñun ñoo remplir profil boobu. Man tey boo ma jëlee tey suba ma xëy lycée, mun naa xëy lycée comme mun naa xëy collège.
Léegi li leen tontu, li leen Sonko tontu doy na leen?
Waaw, xam nga Sonko dafa nekk dans si ay généralité. Parce que moom xëy na loolu du kiiwam daal, am na ministère bu mu ko dénk. Xëy na Moustapha, monsieur Moustapha Guirassy bu jëloon parole, si lañu gën a leer. Mais comme Sonko dafa jël parole wax rek ne na gars yi apaiser, xool situation dëkk bi.
Mais am na benn dogal bu nguur gi
Mais yow est-ce que tamit formation yéen, parce que tamit bu ñu la bëggee jëlee fii yoo yéegal la fële def formation ban nga defoon, formation bii nga defoon wala be?
Waaw, léegi Waaw, léegi loolu.
loolu tamit est-ce que tamit du beneen problème? Waaw.
Loolu la ñu tuddee charge de cours. Léegi boobu da nga dem liggéeyi.
Waaw.
Da nga dem liggéey.
Waaw.
Ba keroog état ba état mun ko. Bu ko état munee da lay defal benn formation. Genre mise à jour.
Waaw.
Mais fekk na amoon nga formation ba pare.
Fekk amoon nga kii.
Waaw, parce que ñun xale yi dem collège ak lycée.
Waaw.
Mais suñuy xale nañu, ñun xam nañu xale yi.
Waaw.
Ñu ñoo leen formé ba sa muddee bàyyi leen ñu dem.
Waaw.
Dañuy xam xale yi, bu ñu leen fekkee sixième dañu mën a accompagner. Ñun sax ñooy gën a xam xale yi que professeur yi. Waaw, instituteur. Boo jëlee élémentaire yóbbu ko collège ak wala lycée mooy gën a maîtriser xale yi.
Seede Yàlla.
Que.
Waaw, dafa Mais dafa am benn revendication bu jàngalekat yi amoon.
Seede woo ko de.
Xaw ma yow dina la interpeller am déet, mooy les décisionnaires. Bi Diomaye ñëwee, li ñu doon joytu genn wàll gi nguur gi taxaw na ci. Loolu aussi est-ce que du jéego boo xam ne nguur gi da ko def ci wàll boobu?
Waaw, nguur gi def na jéego waaye des na parce que.
Mais loolu mu def ci décisionnaire yi ay at ñu ngi koy jooy mais mosul sotti.
Waaw, dafa am benn
Est-ce que li indi loolu mooy indi leneen?
Waaw, xam nga nguur gi li mu wax dina leen rétablir dans le droit. Da leen a tooñoon. Fajul mbiri décisionnaire de. Ñooy muy wax naan décisionnaire yooyu muy wax naan dina leen jël reclassé ni comme fonctionnaire. Ñooy ay fonctionnaire nañu waroon a doon. État moo li ñu tuddee lenteur administrative moo am. Dañu am seen exemple. 35 ans nga war a moo 35 ans nga war a duggee fonction publique. Ñoom ñu duggee 34 ans, am seen diplôme professionnel 34 ans. Le temps ñu leen di seet ak seen CAP ak yooyu, ñu am 36 ans. Mais loolu état, futu état la.
Waaw, futu état la.
Loolu futu état la, du seen faute de.
Nguur gële la woon, ñii comme dañuy jubbanti, ñu ñëw jubbanti ko.
Waaw, ñii nag vraiment def nañu jéego. Mais dañuy jël rétablir ñooy dans le droit. Mais loolu bu ñu ko defee, daanaka lim bi ñuy bàyyi day bëre si décisionnaire yi. Daanaka daal mun naa ne da ngay jël fekk ay 1000 personnes, nga satisfaire benn 100 rek, bàyyi
Léegi da nga bëggoon ñu généraliser ko quoi.
Waaw, vraiment bu ñu ko mënoon a généraliser moo gën. Waaw, moo gën.
Waaw, léegi looy tàggatoo?
Waaw, vraiment di remercier, di leen remercier si invitation bi.
Jërëjëf.
Vraiment di kontaan vraiment si li ngeen ma jox kàddu gi.
Jërëjëf.
Vraiment di remercier aussi sama mbokk téléspectateurs yi, waa membre SUDIS, mooy collectif des instituteurs diplômés des universités du Sénégal. Di fàttewuma kenn, remercier ñëpp.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, ñu ngi noonu di la gërëm baax. Yow moom ku bëgg jàngale nga, parce que ni nga maîtriser sujet yi moom, mbir moom ku koy toppee nii rek moo koy maîtriser nii. Ñu ngi lay gërëm baax, di la sant, di la nuyu. Ñii sa mbokk waa Thiès la.
Ah, sama mbokk waa Thiès.
Waaw, ñoom Thiès la jógee.
Waa Thiès dafa laa bàyyi ko.
Thiès yi fan?
Waa Thiès ma koy dégg sax ngir muy wax.
Dëgg la kay.
Commencé Thiès.
Thiès fan nga dëkk?
Thiès Angle Serigne Fall.
Ah, ñun ñu ngi bay, man maa ngi bayal, kii mi ngi R100.
R100.
Voilà. Voilà.
Ziar bu baax.
Jërëjëf, Mbour 1 laa njëkkoon.
Loolooy Sénégal, Mamadou Coulibaly jiite collectif kii nu mu tudd des instituteurs diplômés des universités du Sénégal.
Jërëjëf, wallaay Azim.
Doonoon sunu gan tey jii. Ñu lay gërëm baax, di lay ñaanal jàmm. Li ngeen di sàkku ci nguur gi, Yàlla na ko suñu borom def. Nit moom buy liggéey pour avancer tax kenn taxul fenn rek di xaar.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Kon Yàlla na ko suñu borom def.